Ñu ngi fii ci Daaru Salaam, di benn daara ci daaray Xelkom yi. Tey jii di 6 fan ci weeru décembre, di ñaareelu fan ci fan yi liggéey bi. Liggéey bi nag fi mu toll, dañuy wax rek ne mi ngi des ba léegi. Xaj na nit ñi tàmm nañ bu baax a baax, buñ fi fanaanee jàpp ne lépp jeex na. Waaye man bu ma doon natt tool bii ñu nekk rek, nga xam ne mooy tool bi ci gën a avancé ab liggéey, damay jàpp ne day door a xàcc. Kon ñu bàyyiwaat ne liggéey bu baree bari mu ngi ci biir tool yi.
Touba, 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 Touba li shakhsin bi qad kana mu'tasima wa huwa al-muna, huwa al-muna.
Te Yàlla jël na baayu Soxna Waalo, way àdduna ngi bu leen ko wóolu. Te Yàlla jël na baayu Soxna Waalo, way àdduna ngi bu leen ko wóolu. Bismillaahi maa ngi tàmbaleeti ci tuddu Yàlla mi may marsiyaati. Alhamdulillahi ma sant buur bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen jox seen wàccuwaay. Boo leen gisee jotaay bi ak taxawaay bi am solo bi, ñu ànd koog suñu jëriñ Serigne Souhaïbou Mbacké Ndoye Ridwaan, di jëriñu fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté, waaye di kenn koo xamante ni bokk ci njiital liggéeyu Xelkom bii di mbàccum gerte mi nga xamante ni moom lañ nekk mu édition 2025. Tey nag di samedi le 6 décembre 2025, ñu xam ni démb la waar yi tàmbali woon. Tey nag xam nañ ni am na fu waar yi toll. Ñu taxaw ak suñu jëwriñ, bëggoon yenn ci ay leeral fi nga xamante ni fi la waar yi toll diggante démb ak tey. Bu ko defee mbokk yi nga xamante ni ñoom lañ àndal liggéey bi, ñu xam bu baax a baax a baax noonu nga xamante ni noonu la liggéey bi taxawee. Bisimilah jëwriñ.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi seetaan yëpp, di nuyu mbokk yi taalibe yëpp ak mbokki jëwriñ ñi nga xam ne ñoo nekk ci bokk liggéey bi. Di nuyu Serigne Bachirou Diouf, di sëtub Serigne Thierno Diouf Lambaye, bokk ci dongo tërbiye Serigne Saliou yi, bokk ci ñi nga xam ne itam ñooy taxaw liggéey bi. Ñu ngi fii ci Daaru Salaam, di benn daara ci daaray Xelkom yi. Tey jii di 6 fan ci weeru décembre, di ñaareelu fan ci fan yi liggéey bi. Liggéey bi nag fi mu toll, dañuy wax rek ne mi ngi des ba léegi. Xaj na nit ñi tàmm nañ bu baax a baax, buñ fi fanaanee jàpp ne lépp jeex na. Waaye man bu ma doon natt tool bii ñu nekk rek, nga xam ne mooy tool bi ci gën a avancé ab liggéey, damay jàpp ne day door a xàcc. Kon ñu bàyyiwaat ne liggéey bu baree bari mu ngi ci biir tool yi. Sëriñ bi damay fàttali ne am mbàdd li la ñu sant, sant ñu bàcc kese, sant ñu jëri kese. Mbàdd li nag bu ko baykat di wax mooy la topp ci ginnaaw naaf, boo xasee naaf la ca toppaat lépp ci bàdd li la bokk, mooy bàcc, jëri, jeer, roñ gerte gi ak ngooñ, for tool ba mu set. Foofu nag dañ faa eggugut, te nit ñi dafa mel ne biñ gisee ne bàcc li jeex na rek, dañoo jàpp ne liggéey bi jeex na. Te démb bi may dem Lagan ci yoon wi lañ ma wooye ne ma sëriñ bi dafa woote waat, nee na naa wax ak nit ñi ne leen nañ bàyyi xel bu baax a baax formé, te xam ne formé ak mbàcc mi ñooyam rek. Kon koo xam ne mënoo topp ci oto di roñ gerte wala ngooñ, nañu dem ca formé, ndax tool yi dañ fiy bàyyi gerte gu baree baree bari boo xam ne nii ci suuf lay nekk, te nit ñi daanaka day mel ne bu kenn ku nekk foree ñaari gerte donc mu jeex ci tool yi. Waaye dañ ko dul jàppee liggéey nag, dañuy jàpp ne boo yoroo rato wala nga tiimum naaf di bàcc rek liggéeyoo. Liggéey bi moom li ciy jariñ mooy li sëñ bi santaane rek. For benn doom ak tiim gerte gi di bàcc ñooyam, fexeel ba li sëñ bi bëgg rek mu am. Loolu nag foofu nag lañu eggagut. Moo tax tey jii ñu fa seenee génn ànd ak nit ñi ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko noonu. Kon daal dañuy jàpp ne tey jii ci gaaw bi suba di ñaareelu fan ci liggéey bi, dañuy jàpp ne fii nga xam ne mooy Touba Xelkom dafay kii Daaru Salaam day egg ci door a xaaj rek. Te jàpp naa ne mboolem daara yëpp nag Daaru Salaam moo ci jiitoogun ci ab liggéey. Ndax li fi nekk ci mbooloo nekkul fenn. Boo demee Touba Xelkom egguguñ foofu. Boo demee Lagan démb bañ fay jóge ci guddi, daanaka dañuy door a samp ñoom seeni dal. Kon day mel ne seen liggéey dëgg tey lay tàmbalee. Ñu bàyyi xel ne daal dañoo ñëwoon ci àll bi ci ndigal. Ndigal li nag la ñuy tàqaleeg moom moo ñu def ko ni ko sëriñ bi bëggee. Foofu nag egguñ fa. Kon ñu ngi sant ñëpp rek, ñu gën a góorgóorlu ci waar yi ba keroog ñuy yëg ne li sëriñ bi bëggoon am nañ ko, ñuy door a toxu.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou ci kàddu leeral yu am solo yi nga xam ni jëriñ wax na ko. Kon nag day mel ni ndigal moo nu fi bàyyi, waaye ndigal moo nu fiy jëlee. Di fàttaliwaat ni ko Serigne Souhaïbou waxee, kon waar wi du bàcc ak jëri kese. Kon liy ndigal li dëgg-dëgg mooy nañ for tool ba mu set. Kon nag mbokk yi, loolu ñu leen koy bàyyi loo xel bu baax a baax. Waaye dañuy dikkaat jëriñ ci waar yi nga xamante ni ñoo ngi ci tool muy mbàcc gerte bi, ñu ànd ko fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté, nga xam ne dañ ciy am taxawaay bu ama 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 am solo. Loolu nag jëriñ bëggoon nañ ñu xam taxawaayu Donay Mame Faty Diakhaté dëgg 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 ci liggéey fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté ci waar wi nga xamante ni moom lañ nekk, muy waaru mbàcc mi.
Waaw, jërëjëf suñu Cheikh na, dañuy wax rek jërëjëf Soxna Faty Diakhaté, di wax gàcce ngaalaama mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci biir fondation bi. Seen taxawaay ku nekk xam na ko. Dafa mel ne li seq liggéey bi yëpp, lu ci ne dugal nañ ci seen liggéey, seen loxo. Am nañ taxawaay boo xam ne ni daal damay jàpp ne ni ndey war a mel ci biirum njabootam, fondation bi mel na ko ci biir liggéey bi. Te loolu tàmbaleewul ren, ndax amul benn réunion ci préparatif yi ñu nekkoon yi ñuy def te déggoo fa turu Donay Mame Faty Diakhaté. Bu ñu waree beddi mbooloo moo xam ne dañ naan mbooloo mi dafa war a dem fële yenn ju fa, bu ñu xalaatee ne bu ñu fa yendoo dañuy tuburanke, xel yëpp li ñuy njëkk a xalaat mooy waa Donay Mame Faty Diakhaté, kon mën nañ leen a toggaleel. Antenne médicale bi fu nekk tudd nañ ko fa ci réunion yëpp ngir am gum am solo. Effectif bi nga xam ne itam indi nañ ko di togg ay añ di fekk nit ñi ci àll bi dinañ ko jox. Loolu lépp ay taxawaay la yoo xam ne nii ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Dafa fekk rek ne nag Donay Mame Faty Diakhaté, mbooloo mi ni ñuy tuddoo, ñoom lu ñu def ci liggéey bi rek nañ xam ne doyut, ndax ki ñu wuutu ci liggéey bi muy Soxna Faty Diakhaté, lii lépp ci loxoom la tàmbalee. Bi sëriñ bi am juróom benn donga ba muy am 11 donga, lépp ci loxo fa Soxna Faty Diakhaté la nekkoon. Ba muy am ñaari daara ak ñetti daara, daara ju ci ne nos ba damuy doxee Soxna Faty Diakhaté ko yoroon. Kon bu ñu demee ba daara yooyu yaatu, adduna bépp bàbbaloo ut ci sëriñ Saliou, ut ci liggéeyam bi, ku ñëw da nga fay war a fekk Donay Mame Faty Diakhaté. Dëgg la, ñu ngi def li ñu mën lépp, waaye damaa bëgg wax rek ne lu ñu def doyut. Lu ñu def doyut, ndax ñoo fi waroon a jiitu, ñoo fi waroon a mujj, ñoo fi war a man, ndax li ñu taxawee ci liggéey bi moo demee noonu. Doomu ne bari na fondation yoo xam ne nii wala mbooloo yoo xam ne nii tey seen tur ak seen liggéey mi ngi ànd ak programme dongo yi, nga xam ne fu ñuy defee réunion dinañ xool lañ soxla lu ci Donay Mame Faty Diakhaté man, te liñ ci man lépp ñu ngi koy féetewoo. Loolu nag day wane ne loxob Soxna Faty Diakhaté ba mu tàllaloon sëñ Saliou ba léegi banque gu ko, waaye nag daf koo jaarale ci mbooloo bi nga xam ne mooy fondation Donay Mame Faty Diakhaté. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen gën a soññaat ci jëf ci kër gi. Kër gi kër sëñ Saliou la, kër sëñ Saliou kër Soxna Faty Diakhaté la.
Jërëjëf. Kon nag mbokk yi, ñu ñoo ko déggee noonu. Kaddu yi nekk na ay kaddu sant, nekk na ay kaddu soññee, rawatina ñun ñi nga xamante ni dañ ñoo fekk si ñuy Donay Mame Faty Diakhaté. Ku wax te ku wax Soxna Faty Diakhaté wax Serigne Saliou. Damay faral di wax naan ku bëgg doom ndey ja bëgg la. Te yaakaar naa képp koo xamante ni yaa ngi woote woo liggéey Serigne Saliou, boo ko jaaree Soxna Faty Diakhaté, jaar nga ko ci yoonu gaaw. Kon nag mbokki fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté, soññee baa ngi noonu, liggéey baa ngi noonu. Nañ xam ne daal ñun ngërëm moo nu fi indi, ngërëm la ñuy sàkku, ndigal moo nu fi indi te ndigal moo nu fiy jële. Kon nag ñoo ngi santaan mbokk yi, di leen fàttaliwaat bu baax a baax ndigal li muy ron gerte gi ak far gerte gi ba tool yëpp set. Bu ko defee ñu daal di dégluwaat ndigalu sëriñ bi nga xamante ni moo nu joxoon ndigal, muy sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Saliou. Ñoo ngi koy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Bu ko defee nga xam ne dañuy amaan njortu rafet, ñu yee ko waat ci jàmm. Bu ko defee kon nag jëriñ, ñu joxaat la rek nga daal di def ay kaddu tàggoo ak kaddu soññee ci mbokk yëpp nga xam ni ñoo ñëw Xelkom ak mbokki fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté. Soññee boo xamante ni daal mën nañ koo misaal ci suñu diggante ak waar wi, mën nañ koo misaal ci suñu diggante ak yeneen waar yi nga xamante ni moo des ci suñu kanam.
Waaw, soññee bi de day jëm ci kenn ku ci ne rek yeesalaal pas-pasam, ndax li ñu fi ut moom kenn ku ci ne ak buum nga indaale loo xam ne da ngaa bëgg a takk sa digganteeg sëriñ bi. Lay tax nag nga takk dara sa digganteeg sëriñ bi, pas-pas rek lay doon. Daan naa ko misaal ci waxtaan yi ñu doon def, damay wax ne nit ki buñ la ubbi leen xéewal yi gën a rëy, soo amul pas-pas doo ci jële dara. Ndax pas-pas ak ñàkk pas-pas mi ngi mel ne nga yoroon sa buur dem ci àll bi, Ne damay taxani matt, mën ngaa dajale matt bu baree baree bare bari, waaye boo jëlee buum ga teg ko ci kaw matt mu te fasoo ko, boo xëccee buum nga yóbbaale, waaye doo yóbbaale matt bi. Waaye boo fasee ba mu dëgër nag, la la taxoon a jóg da nga ko yóbbaale. Pas-pas boobu nag weesuwut ñu xam ne Serigne Saliou lii mu ñuy defloo amul dara lu ciy njariñam. Serigne Cheikh lii mu ñuy defloo amul dara lu ciy njariñam, ndax am nawet lu bon bon dina mat 4 weer. Ñi fi toogoon liggéey 4 weer, bis bu set ñuy xëy tooleeg wàcc, su leen santoon ngir ñuy wéyal ko balaa mat weer lépp jeex. Waaye bu ubbee bunt bi murid yëpp fa seenee jariñu, dafa xam ne la sëñ Saliou la taxoon sëñ Saliou sañ ci àll bi, loolu moo war a yeesaat ci xol yi. Mooy at mu jot kenn ku ne benn waxtu bi nga fi am, benn fan bi, ñaari fan, benn fanaan, ñaari fanaan, nga xam ne sa mbirum adduna ak àllaaxira mën na cee jariñoo. Loolu nag la la koy may mooy sa pas-pasu bopp. Raaxaloo ci mbooloo mën naa am, mën nañu tudd mbooloo du tudd seen jàmbaar, kenn mën na caa nekk, waaye la ñuy bari bari kenn ku ne lañ ci def rek ngay am. Sëñ Saliou bi ñuy nekk daara ji daf ñu ko daan wax, da daan wax ne liggéeyu sew yi bu leen ko bàyyee gone yi, ndax dafa mel ne mag ñi dañoo jàpp ne dem tool rek mooy liggéey, waaye na nga xam ne buub ak taxani ak root ci liggéey bi la bokk. Kër gi ku bëgg yóbbaale lépp da ngay boole lépp. Kon nag boo nekkee ci mbooloo ñuy jëf nga jàpp ne mën nañ laa yóbbaale te jëfoo, loolu suñu borom moom inna Allaha laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaa, amul dara lu nëbbu ci Yàlla, lu mbir sew sew rek suñu borom xam na ko. Kon pas-pas yooyu nga xam ne lu waay nekk moo la cay jariñ, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Te nit ki nag balaa xam ne raaxaloo amul njariñ, ñu sànni ko 7 mètre percal ba ber ko moom dong ci bàmmeelam. Bu bëggee wax ne ana ña ma daan àndal, dañ naan ko soxlawul nga leen di laaj, sa jëf jaa ngi nii, lii nga daan def ci biir. Su daawul def dara it du dara du ko fekk. Kon tuddoo mbooloo te jëfoo ci dara, loolu bu mu sonal kenn. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen soññaat ci pas-pas yooyu. Ñaan Yàlla suñu borom mu sàmmal ñu ko te dëggal ñu ci barke Serigne Saliou.
Amiin, barke Serigne Touba. Ah, kàddu yi mat na te matale na jëriñ. Ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay bu am solo bi te di la masawu coono yi, waaye lépp rek day coonoy bànneex. Di la ñaan sa borom nga yàgg fi loolu te ànd ak wér, ñu yàgg ànd liggéey bi, nga yàgg ñoo jiite ci barkeb Serigne Saliou. Waaw, ni mu ko waxee léegi rek daan ni bis boo demee ci bàmmeel day xam ne raaxaloo amul solo. Misaal bi ñu ci am démb rek, suñu jàmbaar ji nekkoon ci ñun ñu Serigne Pape Thiam, nga xam ni démb moo nekkoon 40 guddeem, tombeeg waar yi nga xamante ni moom la Serigne bi joxe. Loolu bi ñu ko waxee dañ cee dox misaalu Serigne Saliou, santaat ci Serigne Saliou, xam ni lii day wane ne Serigne Pape Thiam moo ngi ci waar wi. Kon nag liggéeyu Serigne Saliou moo demee nii. Soxna Maam Kumba suñu jàmbaar jooju ba nii boo xoolee mbooloo mi da ngay gis jëmmam. Kon loolu pas-pas moo ko may, waaye raaxaloo may ko ko. Ku bëgg dara da ngay def dara, waaye ku deful dara doo am dara. Kon nag mbirum sëriñ bi moo demee noonu. La maam Cheikh Fall doon wax ma seetaan ma ñeetaan. Kon nag mbokk yi moo ngi noonu, am na soññee waaye amul xaare. Ndigal moo fay jëriñ. La maam Cheikh Fall daan wax caabi la, su ëppee du tijji, bu yéesee du tijji. Kon nag ñu fondation Donné Soxna Maam Faat Jaxate nañ xam ne ñooy ndey, te ndey mooy ëmb lépp, mooy muñoo lépp, mooy xajoo lépp. Buñ topp raaxalooy naan nan dem ak nan nangam, ñi ñuy àndal nan leen di xamal ci ndigal la ñuy wéy, ndigal la ñuy xaar. Kon nag ñoo ngi tubaat wér si kàddu di santaat ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.